Ma ngoog, jaajëf Alaaji Modou Diouf ak mbokk yi ñuy seetaan ci Solution TV, comme ni ñu ko defee woon démb, dalal Oustaz El Hadji Diop Gaye, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi, am na solo. Tey nag ñu dalal keneen koo xam ni duñ ko présenté ci réew mi, ma nga ca Sen TV, di Seyda Hafsa Fall. Ñu ràññee ko nag ci ay organes yu bari ci wàllum njàngale, itam ràññee ko ci réew mi ci wàllum daara ak alxuraan. Tey jii nag incha Allah daañu waxtaanee loo xam ni dara du ci génn réew mi, waaye dara du ci génn lislaam, ndax boo ko gisee rek ak toogaayam, comme ni ko sëñ Fallou Sène di waxee, ñu ngi koy nuyu. Ñoom moom waa diine lañ. Ñoom boo leen gisee kuñ muur rek la ñuy wër. Fi mu doon ni saagam bi saa yoo ko gisee ay kola ngi ci biir, comme romb bëgg laa muur. Waaw, tey moom la ñu dalal, bëgg nañu waxtaanee lu bare bare incha Allah. Seyda Hafsa Fall, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi ci réew mi ak biti réew.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Chouaïbou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi, di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi lay bégee, fedd la suñu kóllëre ak yow. Ni ma ko waxee, yow doom nga. Ñi yàgg nañu, macha Allah, boobu yëpp xewut ba léegi, teggi woo sa tànk ci cër bi ñu jox ak fi nga xam ne macha Allah fa ñu teg fu ñu toll tamit, di la ñaanal, di la bàyyi xel. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Assane, di nuyu waala Sanjoogu, macha Allah, ci téye bi nga xam ni wax dëgg Yàlla téye na ko comme taxawaayu bàyyi nga xam ne moo tax wax dëgg Yàlla ñu bëri di ko bàyyi xel, rawatina sama jëmm ji ni mu mel ak yow, ni mu lay orienté, ni mu lay tege ci yoon. Ñu ngi ko ciy ñaanal bu baax a baax, di wax ni ñi ngi kontaan ci ñëpp.
Alhamdulilah. Naka waa Sen TV?
Waa Sen TV ña nga fa, ña nga fa, di leen nuyu.
Ana Alaaji Bugaan?
Alaaji Bugaan nga fa di baax rek nag.
Macha Allah.
Waaw, di baax rek.
Tabarkàlla. Émission ba de xaw ma kañ ngeen ñu fay invité, man ak Assane.
Yow ak Assane. Xanaa ma wutal leen ci émission kii yooyu noonu ñuy def ci bëccëg gi noonu. Comme ça ngeen ñëw, yow ak Assane.
Ñu ñëw ci bëccëg.
Ah waaye yéen ay soppeem, ay soppeem ngeen di.
Waa dëgg la de.
Ay soppeem Seen waay la.
Bugaan suñu waay la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Seen waay la.
Aywa maman, tey dañu waxtaan ci bi nga fi mujj, ñu ngi woon ci régime président Sall. Xam naa ak régime bi jombul di dinaa ci laaj sa xalaat, noo gisee ñaar ñi nga xam ni avant ñoo toog, Sénégal yu bëri dañ leen doon wax naan ñi kenn du leen jox réew mi, amuñu maîtrise, xamuñu dara, jànguñu ba pare, ñi est-ce que ku leen jox réew mi duñ ko def affaire diine parce que ay islamiste lañ. Lu nekk woowee nañ leen ko. Tey nag Yàlla jël na nguur mi nga xam ne moo ko moom, teg ko ci seen loxo. Itamit dinañu dugg ci li nga xam ne mooy nan la yonent bi daan gouverner. Est-ce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana politique? Nan la daan politique? Dinañ ci ñëw. Après nag nga mosal ñu ci li nga xam ni mënoo ñëw ba dem te doon ñu ci waxal, muy yonent bi ak alxuraan. Incha Allah ñu daal di ci dugg. Ginnaaw bi nag ñu ñëw sa programme bi nga xam ni itam moom la ñuy séenu suñu kanam.
Dëgg la.
Di programme daara ji. Maa ngi nuyu waa daara ji, xale yi. Di wax ni danaa def la ma defoon.
Waaw, la nga defoon am na solo de.
Bu ma fa ñëwee daal tàllal loxo yi.
Waaw.
Xale yi ñaanal ma. Gis naa ñaan gi de.
Waaw, daara ji am na solo.
Voilà.
Ñoom bu ñu kontaanee moom, en général bu ñu ñaanee.
Bu ñaanee rek.
Tarkalla.
Tarkalla.
Waaw.
Kon ñu ñëw ci noo gisee paluk président Diomaye ginnaaw bi ñu leen fale, yow sa jàngat ci ñoom.
Waaw, mbiru Yàlla rek laa ci gis. Gis ni ay boobu Yàlla wax naan malikal mulki tuuti mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tu'izzu man tashaau wa tuzillu man tashaau bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Ñu bëri dañoo mokkal sax ay bi. Mu mel ni Yàlla dafa am benn message boo xam ni lancé na ko bu fort boo xam ni nit ñi dégg nañ ko. Chouaïbou, Yàlla toujours mi ngi suñu biir.
Dëgg la.
Mais suñu réew mi li fi xew boo ko xoolee, da ngay xam ni Yàlla dafa ne jot nag taxaw. Daal ne duma yónni kenn, maay régler sama bopp. Ci waxeen olof. Ndaxte dafa ni man su ma bëggee dindi xam-xam ci aw askan, askan su ma ko bëggee dindi, su ma bëggee dindi xam-xam ci ñoom, du ma ñëw, du ma ko dindi, damay rey borom xam-xam yi. Bi qabidul ulama, ne damay rey borom xam-xam yi. Di leen rey par kenn, di leen rey par kenn ba ñu dee ba jeex. Nee na bu ñu jeexee rek xam-xam jeex.
Dëgg la.
Yàlla nee na noonu laay dindee xam-xam. Waaye su ma bëggee changer, dindi kenn teg kenn, nee na ci xol yi laa koy laa lay changer. Maanaam dalay raxas ci xolu nit ñi, dalay dindi ci xolu nit ñi. Léegi su la dindee ci xolu nit ñi rek, nit ñi dañuy weddi. Comme ni ngay gis naan kii di dafa baax te defaloo ko dara, waxoo ko dara, xamoo ko ca maam aadama, mu attana jël àll mi jox la. Parce que loolu ca kaw la. Yàlla moo d'accord, malaaka yi d'accord, ñu wàcce ko ci ndox mi, ñëpp naan ko.
Wallaay wallaay.
Ñëpp naan d'accord.
Wallaay wallaay.
Mais su Yàlla nee non, Yàlla danaan noo ca kaw. Malaaka yi ni non. Ñu baax ñi ni non, ñu wàcce ko ci ndox mi, ñëpp naan ko, ñëpp ni non.
Mooy la Ablaye Wade waxoon daan ni xamul fu ko Macky Sall jaar.
Xam fu mu ko jaar.
Waaw.
Gis nga.
Te romboon na ko ak ñetti otoom xeeb ko. Mais nee na xamul fu mu ko jaar.
Xoolal puissance bi suñu maam Abdoulaye Wade amoon. Tey réew mi. Kii romb ko ak ñetti oto, président Macky Sall. Mu xeeb ko parce que jàpp na ni kii daal mooy loolu.
Waaw.
Fekk Yàlla nee na ko kii moo lay Moo lay remplacer.
remplacer.
Gis nga loolu?
Wallaay.
Waroon na nekk maanaam leçon ci président Macky Sall que ni sunu borom ku mu bëgg a teg mën na bañ a nekk ci ay carte. Nguur la moo lay fal. Parce que boo xoolee li xew ci réew mi, da ngay xam ni Yàlla lu mu bëgg a def, kenn mënu ci dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Man damay jàngat di jàngat, dama histoire, damay toog di jàng histoire, di xool nguur yi fii jaar. Depuis président Macky Sall, ñu ngi koy ñaanal, ma gis li mu liggéey ak fi mu jaar ak sénégalais yi. Ci bi mu soxlaa am fu mu taxaw, sénégalais yëpp bootu ci gannaaw.
Wallaay wallaay.
Ni ko dañ lay dimbali, dimbali ko. Jël fi président Abdoulaye Wade. Bi mu demee ba tollu fenn it, ba tollu fenn. Après Yàlla tam dafa ñëwaat.
Dëgg la.
Xamal ko ni ko nag man maa la ko joxoon.
Wallaay wallaay.
Dama koy jële ci yow, dama koy jox kee.
Tuutil mulka man tasha.
Tuuti mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw la wax.
Wallaay wallaay.
Léegi muy président Macky Sall, muy Diomaye, président Diomaye, muy président Ousmane Sonko, ñoom ñett ñëpp ku ci nekk war nga toog ci sa rukk mën a kana jàng ci lii ñoom ñëpp.
Lu ci ne am jàng la.
Lu ci nekk am jàng la. Parce que même président Diomaye nee na woon président Ousmane yow la.
Waaw, waxoon na ko ca parce fële naka Kër Massar.
Kër Massar.
Nee na ko yow yaay suñu président.
Yow yaay suñu président, yow la.
Waaw. te boobu Yàlla Nee na ko yow Diomaye yow la.
Ñëpp ni ko yow la. Te boobu Yàlla nee na ko président Ousmane du yow, mais di nga jox Diomaye mu nekk ko. Gis nga ni Yàlla di defee. Léegi Yàlla moom mooy defee noonu. Souhaïbou, li tax ma ne ñoom ñett ñëpp ku ci nekk am nga jàngat boo ci war a def. Président Ousmane, sénégalais yi niñ ko def, man dama doon toog di gis xale yi di jooy, Souhaïbou. Billaahi, damay gis xale yi ni ñuy toppee cortège yi.
Ndeysaan.
Ni ñuy def di dawee dëkk ak dëkk tànku neen.
Wallaay wallaay.
Sama rongoñ yi day tuur. Parce que damay gis lii, amour bi, yaakaar bi xale yi am ci nit kii tey bu faloo, ban responsabilité la war a yonu. Nar na yenu lu diis. Yaakaar bi nit ñi am, donc toujours dañ ko doon ñaanal pour Yàlla dimbali ko parce que dafa fort.
Ndeysaan.
Xale yi bu seen yaakaar tasee, ñoom fa la ñu jëm. Donc toujours loolu dama ko doon wax. Kon moom it war na gis li ko topp lépp lépp, nga xam ne ñëpp nee nañ ko yool ba mu leer ko ni moom la.
D'accord.
Ba mu leer ko ni moom la. Yàlla ni ko non non, léegi xaar ma, kii la toppoon.
Waaw.
Doon la guddi, doon la bëccëgal, moom la. Boo duggee kër Firawna, soo xoolee Firawna ak Moussa, même chose. Da ngay gis ni Moussa, Firawna, jour bi mu njëkkee gis Moussa, fit bi dafa ni rëcc. Rëf, parce que en général ki la nar a folle, est-ce que xam nga boo gisee da nga koy xam?
Du la neex.
Du la neex, même bu dee société la. Ki la nar a folli, bu ne boo wanee jàkk, da nga koy yëg, da nga koy sentir.
Am na mbër mu ko waxoon moromu mbërëm.
Waaw.
Nee na ko ki la nar a jëlee ci siège bi.
Waaw.
Xam nga ko te du la neex te man la.
Très bien.
Moo tax it noonu la ko bañee woon de.
Noonu la koy bañee. Firawna ak Moussa noonu la. Moussa dañ koy indi ci kër gi, mu nekk liir bu bari bruit, bari coow. Xoola nga ne rayal leen ma liir yi ci dëkk, ku juddu rey leen.
Waaw.
Liir yëpp ñu rey leen. Kii Yàlla sauvé ko ba pare, yemu ci. Ni yaay ji teg ko ci ndox mi, mu téere ci kër ki reyaate.
Ñi la yaa koy yar.
Ba pare ni la force yaa koy yar, yow mii di reyaate. Nga xool ko xam ni kii nga doon wër. Nga yëg ko, sa yaram yëg ko, munoo supporter xale bi, mënu koo bëgg. Xale bi nekk ci kër gi di yuux guddeeg bëccëg.
Te mënoo ci dara.
Xool président Ousmane Sonko ni mu ci dëkk bi di wax wax yoo xam ñëppay tiit.
Wallaay wallaay.
Ñun ñëpp mi na bàyyi wax ji, ndax wax ji da ko indi problème.
Wallaay.
Muy wax rek.
Wallaay.
Moussa nekk kër Firawna di yuuxu rek.
Wallaay.
Di yuuxu rek. Firawna xam ne booy bi fi mu jëm ak moom baaxut.
Wax nga dëgg.
Mais mënu koo génne kër gi. Parce que Yàlla am na lu mu def ci booy bi. Booy bi ñëw ci kër gi changé, kenn mënatul nalaw ba mbidi.
Wallaay.
Kenn mënatul lekk, kenn mënatul naan, booy bi du yuuxu, ñëpp énervé wu.
Te gis nga Yàlla li mu roofaat foofu, bi ñu demee ba bëgg ku xettali booy bi, ku ko nàmpal xale bi, Yàlla ni jëli leen.
Parce que yaayam moo Yow yaay yoon ci Yàlla, parce que ne woon na ko sa doom ji bul ragal, laa taxaf.
yaay yaay Yàlla indiwaat ndey ji. Wallaay.
Dinaa la indiwaatal sa doom bu mu ñëw ci yow. Mu jëlee ko këram, mu ñëw ba ci biir kër gi di nàmpal. Firawna gis ni lii di beneen affaire la. Mais mënu ci dara.
Waaw.
Donc xale boobu moom moo ko yar ci këram ba mu màgg. Mu toog ci 16 ans. Kon xanaa Yàllaay joxe nguur.
Wallaay wallaay.
Soo xoolee diggante kii Zuleyxa ak Youssouf. Même problème rek. Parce que Zuleyxa dafa tuumaal Youssouf. Mbëggeel jàpp na ko. Mu tuumaal ko.
Wallaay.
Mais biñ jëlee Youssouf dugal ci kaso bi, Youssouf dafa ñaan Yàlla, mu ne rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay.
Wallaay wallaay.
Yàlla ñu tëj ma ci kaso bi moo ma gënal lii ñu may woo. Yàlla nangu ñaanam, ñu ne ko ràpp ci kaso bi.
Wallaay.
Biñ ko dugalee ci kaso bi, am na ñu fa fekk.
Waaw.
Ñoo xam ni kenn ki dafa gént, keneen ki gént, mu ne ko yow mii de di nga delluwaat ci kër buur ba di séddale.
Waaw.
La nga doon séddale. Mais yow dañ lay pendre.
Ñu pendre kenn ki, kenn ki génnaat demal kër buur bi. Bi mu déggee buur bi nettali géntam, mu ne ko dinaa la indil koo xam ni dina la ko firil. Bi mu demee ci Yusuf, xam nga lu ma ko wax? Demal ci ki la yónni. Sa buur bi wax ni daf may génne. Demal ci moom. Ñi ma tuumaaloon, damaa def li, damaa def laa, nañ ma seetal.
Ba pare.
Ñi ma jàppandool ci kaso bi, nañ leen génne. Bu ñu leen génnee rek, man amul problème.
Pourtant Seyda, lu doy waar ngay nettali de. Gis nga ni mu ñëwaatee fii.
Dialogue.
Waaw.
Président Macky Sall kenn rek la soxla woon pour waxtaan ak moom, muy président Ousmane.
Waaw. Waaw.
Mu ne ko attention, nañ ma seetal. Ñaareel ba mooy ñi nga xam dañ leen a jàpp, nañ leen bàyyi.
Waaw waaw. Moo tax mu ne woon dossier bi seen dossier la.
Seen dossier la. Yuusufa toog ci kaso bi ni leen man dañ ma setal, nañ ma taxal, na dem laaj jigéen ñi affaire bi nan la demee. Suñ ko defee ma doog a ñëw ci palais bi. Gis nga. Ñu dem ci buur bi wax ko. Buur bi laaj ndaw si ni ko kaay. Ndaw si ne ay na yéwén, man dinaa leen wax dëgg. Du ci dara.
Waaw.
Dégg nga fii ay audio ak ay message yoo xam ne am ko naan dañ ma koo sant, du ci dara.
waaw.
Ñu setal ko. Ñu bind set na. Dem leen ngeen jëli Yusufa mu ñëw. Ñu bind ah président set na, deful, waxul, laalewul, taqewul. Bàyyi nañu ñëpp. Setal nañ la nga doog a génn. Yusufa, buur bi ni indi leen ko, ñu indi ko. Biñ ko indee mu taxaw. Ndaw si ne man a du moom, moom ko sell la.
Wallaay wallaay.
Waaye nag Yàlla moom moo xam xëy, maanaam lu nëbb ak lu feeñ. Président bi ne ko léegi kaay nga utuma nga nekk président. Mu ne déedéet, ij'alni ala xazainul ard inni xafizun alim. Mu ne buur bi déedéet, bàyyi ma ma nekk ministre de l'économie.
Économie, waaw.
Parce que xam naa ko, maîtriser naa ko. Nekkul président. Président xam na ne du dem. Xam na ne mën na am problème. Mu ne ayca Diomaye demal, président Diomaye demal nga doxal.
Waaw.
Su ma ñëw ma nekk premier ministre. Allahu akbar. Nii.
Allahu akbar.
Waaye nag histoire bi bu ma ko nettalee ba mu jeex, lenn rek moo ci des, mooy rabbi qad aataytani min al mulki.
Wallaay wallaay.
Moom laay tëjee sama émission. Wa allamtani min taawili ahadis fatira samawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bi salihin. Loolu moo ci des. Histoire yi tombé na, nuroo na. Léegi nag Youssouf bi mu jotee dëkk bi, daf ko liggéey liggéey boo xam président bi sax feeñatul ndax taxawaayam. Maanaam mu yor xolu réew mi. Yal na Yàlla defal ñu loolu.
Amiin, incha
ba nga xam président Diomaye ak président Ousmane dinañ méngoo muñ.
Amiin, incha Allah.
Nangoo muñ nag aussi.
Waaw, muñ.
Muñ faaw ma faaw ñu muñ.
Ndax yombul.
Faaw ñu muñ de.
Yombul.
Faaw ñu déglu, faaw ñu dégg, faaw ñu muñ. Parce que nag am na loo xam boo ko bëggee dindi faaw dana metti.
Dëgg la.
Te ci tànk yooyu la ñu nekk, ñu ñaanal leen Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla dimbali leen. Yàlla dëgëral leen ba nga xam fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal.
D'accord.
Dinañ ko fa yóbbu.
D'accord, loolu laajoon naa ko oustaz démb. Ku fi toog di borom xam-xam damay sawar di la ko laaj. Muy man yàgg naa laa xam. Musuma dégg say wax nga wax lu wuute xaala Allah xaala rasul.
Dëgg la.
Ca ngay yem.
Waaw.
Xaala mag ñu baax ñi.
Waaw.
Mais ci année yi dama gis yéen borom xam-xam yi ak jàngalekat yi, da ngeen intéressé wu lool ci doxinu politique, rawatina ñii ñëw bees di anti système. Lu xew? Ndax dañoo bokk ci seen biir moo tax ngeen supporter leen? Wala dafa am lu déclenché moo tax ngeen di supporter ñii?
Xam nga sunu maam Serigne Touba keroog bañ ne ko kaay ci kër buur nga àtte, kaay jaxasoo buur yi. Moo tax ñu ne al ulama u warasatul anbiya. Boroom xam-xam yi ñoo fi remplacé yonent yi. Mais bu nekkee jaxasoo wuñu ak nguur ba yàqu. Parce que nag ñaari puissance la yoo xam ne bokkut.
Waaw.
Waa nguur bu ñu jaaxlee ci waa diine la ñu ñëw force. Loolu moo war a am.
Dëgg la.
Loolu moo war a nekk de.
Dëgg la.
Maanaam président yi ak ministre yi bu ñu jommee baa ñu jaaxle, ci daara la ñuy dellu.
Dëgg la.
Daara bu ñu fa delloo ko fekk sëriñ bi lañ fay fekk mu toog place am. Moo tax waykatu arab bi ne laysa fata man yaqulu kaana abi, innamal fata man yaqulu ha anaza. Di wéy sama baay, di wéy sama maam, nekkul loolu mooy yëf yi.
Dëgg la.
Li yëf yi mooy ku la xool gis sa maam ci yow, gis sa baay ci yow.
Wallaahi wallaahi.
Chouaïbou, buur naka jekk da daan ragal sëriñ.
Waaw.
Bu dee sëriñ fa mu war a nekk ma nga fa.
Dëgg la, da ko daan ragal.
Waaw. Gis naa fii ci réew mi ay président yoo xam dem nañ seeti sëriñ Mansour Sy. Fekk ñu fekk ko muy jàngale. Jógut.
Dëgg la.
Daa continuer jàngale ba pare. Jàpp def li muy def doog leen a recevoir. Parce que ñoom dañuy xaar.
Wallaay dëgg la.
Mais su nekkee buur dafa yor ay mallette, ñu ibbil ko mu dugg jaxasoo Sëriñ yi, jaxasoog nitu diine yi, jaxasoog oustaz, ñu jox la nga log logg loggal, dugg fii génn, say basin ñoom la, say oto ñoom la, say ceebu daara, say lépp ñoom la.
Waaw waaw.
Buñ ci touché tuuti dalay metti. Mais boo defee ni su maam Serigne Touba, ban ko ne kër kaay kaay ci kër buur yi nga atte te dafa ñu ne non non. Mu nettali xaarul yar ko ni abwaabi solaatini taxus jawaïsa tuni kulla mahin.
Wallaay wallaay.
La la ci teg? Wa qultu xasbiya rabbi.
Parce que ak a jafe léegi.
Waaw, wa qultu xasbiya rabbi, valise yi.
Wallaay.
Xasbiya rabbi. Saal yu sedd yi, xasbiya rabbi. Ndax na gars yi ku ñu logal nga log logal ah.
Lu leer.
Xasbiya rabbi la waktafaytu bihi.
Wallaay dëgg la.
Walastu radi gayra ilmi wa diini. Walastu arju wala axsa siwa almalik li annahu jalla yuxnini wa yunjini.
Est-ce que
Lii la suñu maam Serigne Touba wax.
Est-ce que
Da wax naa suñu mbokku murit, boo gisee ñu bëgg Sonko, dafa nuroog suñu maam Serigne Touba histoire.
Waa dëgg la.
Dañoo nuroo de.
Dëgg la.
Dañoo nuroo de.
Dëgg la, ndax bari na ci lool ci wàllu yoon sax.
Waaw.
Tuuma geek yu bari te amuñu ci preuve.
Ah, ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa.
Wallaay wallaay.
Nee naa leen tey la neex rek ñu ku nekk naan murid laa, mais am na jamono yoo xam ne terroriste lañ ko doon tuumaal moom sunu maam Serigne Touba. Di ko surveiller.
Dem di jaxase ay bagaasam.
Waaw, di vérifier, di xool.
Di xool ndax denc ñu fi dara.
Parce que ay nit ñoo dem ni tubaab bi ay arme lay dajale, day daal seen kaw de.
Enlevé ko yóbbu.
Yóbbu ko.
Wallaay.
Axrajtumuni naatiqina bi anni abdun ilahi wa inni la mujahidu.
Wallaay.
Lépp rek yonent bi moo tax. Lii lépp moom dundoon na ko. Mu résisté wu taxaw. Ñu tuumaal ko. Pourquoi sunu maam Serigne Touba, chaque jour dama koy laaj. Pourquoi moom, pourquoi moom? Parce que lii la. Dafa bañ ba bañ jotee dafa bañ. Kaay nga àtte kër buur, mu ne la non non, Yàlla doy na ma.
Wallaay wallaay.
Wala suraadi xayra ilmi wa diini. Sama diine ji kese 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 doy na ma ak sama xam-xam. Soxlawuma li nekk ci buur. Walastu arju wala axsa si wal malik.
Wallaay wallaay.
Non, sëriñu daara fii la war a taxaw. Buur fii la war a taxaw. Ustaas fii la war a taxaw.
Waaw, fii de bu fi sëriñ taxawee nguur du ko ñeme.
Non, nguur du la ñeme ba di la ñemee jam.
Ndax nguur day folleeku, ñoom duñu folleeku.
Doo doyadi te duñ la doyadil.
Dëgg la.
Parce que kaay waxal ma, kaay jëfal ma, dafa am lu ko jiitu.
Dëgg la.
Dafa am lu ko jiitu. Moo tax dafa jot waa diine tam xamaat seen bopp, xamaat seen place. Ñu ne ca.
Dëgg la.
Parce que nag bis boo wàccee sa ànd, ànd boo yëg fekk ca borom.
Dëgg la.
Ba tey terewuma borom diine yi ñu politique de, non non. Bañuma ko.
Ku mu neex politique.
Ku mu neex politiqueal, mais nag na nga politique ci dëgg. Ndax yonent bi politique na. Mais yonent bi politique am yëpp musul xas, musul ŋàññ, musul saaga.
Ah, politique na.
Mais yonent bi sal politique la diine ñun ñi sax ba léegi ñu ngi politique de. Ba léegi ñu ngi politiqueal yonent bi. Ñu ngi koy waxal, ñu ngi koy jottalil. Parce que ñaar moo am: Yàlla ak keneen. Yonent bi ma nga ca Yàlla, keneen ak ca keneen. Kon boo waxee jëm ci yonent bi, yaa ngi politiqueal yonent bi, yaa ngi politiqueal diinam ji.
Ndeysaan, mi ngi may fa li nga wax, mi ngi may fàttali lenn ci tukkee mi bi muy tukki bëgg a dugg Màkka.
Waaw.
Ñu tere ko dugg Màkka, muy def umra.
Dialogue.
Ñu dem ba ñu leen il faut ngeen wattu pour dugg ak suñu yaay Xadija, kii Fatima, suñu yaay ji.
Umu Salama.
Umu Salama.
Waaw.
Maanaam rôle bi mu ci joué, négocier pour mën a dugg Màkka ak ginnaaw bi ñu ne dëppaatee, maanaam pour wane kon politique yàgg na ci yonent bi.
Wax naa ko ci dialogue bi. Am na fu réew mi toll, man leen noonu bàyyi leen président dialogue, parce que dialogue mënul ñàkk de.
Yonent bi dialogue na ba.
Amul benn histoire xeex bu am ba bañ trouver solution amut.
Waaw.
Guerre yi fii dégg yëpp, xam nga fu mu mujj? Ay ne yéwén ci taabal.
Waaw.
Ba ci Gaza, Iran, Irak yi ngay dégg, Palestine ak waa Iran ñëpp, xam nga fu muy mujjeem?
Ci taabal.
Ci taabal. Mais ñëpp dee ba jeex, solution am amut. Yonent bi bu mu géntee ni dafa war a dem Màkk, mu wax saxaaba yi ay ca nañ leen dem. Saxaaba yi na mu Màkk, ñu jàpp ne danañ dem ci suuf soo xam na mu nañ ko lool. Ñu dem ba ca bunt ba, ñu ne ah, ay na yéwén de, da ngeen dellu ci tënk, da ngeen di dellu.
Waaw.
Du ngeen dugg Màkk ci ay xew-xew yi amoon, damay tënk.
Waaw.
Yonent bi ne saxaaba yi ay ci kaay leen, dañoo naroon dugg de, mais nangam ak nangam xew ne, léegi nañ delluwaat ba déwén, déwén la ñu duggaat.
Waaw.
Saxaaba yi joxe gannaaw. Te accord la ñu signé ak waa Màkk.
Waaw.
Parce que bu ñu demee xeex dina am, te bu xeex amee bakkan yu bari mën naa tëdd.
Te signé woon nañ fii ak nangami at duñu xeex.
Duñu xeex.
Waaw.
Xoolal yoon ci Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te booba am na doole de.
Waaw.
Bu ko neexoon damay dugg force. Ñu rayante, ñii dee dee, ñii dund duma dugg. Mais dafa ne non non, léegi xam nga nañ def pacte, ñu signé jàmm, nañ dem ba Déwén, bu déwénee ñu ñëw dugg si jàmm, def li ñu def.
déwén.
Saxaaba yëpp wane gannaaw, Omar bañ, Ousmane, saxaaba yëpp weddi ko. Mais yaa Umu Salama moo jóg dugg ci néeg bi ni ko lan la, mu ne ko nee naa leen nañ leen wattu ñu dellu, parce que du ñu dugg ren, déwén rek. Te ñoom ñëpp bañ nañu. Damaa ragal li ñu defal islam lépp dina yàqu.
Ñii fu nekk ànd nañ fa ak man. Xeex bu nekk xeex nañ ko ak man. Mais liñ defaloon lislaam lépp dina yàqu ndax kenn du wedd sa yonent. Yaa Umu Salama ne ko ñii dañ laa bëgg. Ndax jigéen gis nga ba tey.
Wallaay wallaay.
Ñii dañ laa bëgg. Génnal rek nga watu, soo watoo dinañ ànd ak yow. Jël sa décision. Yonent bi génn. Daa ne Aliyun kaay nga wat ma. Bi Aliyun bi ñu gisee ne yonent bi jël na décision day watu. Su paree dana dellu. Ñoom ñëpp ku ci nekk dangaa ñëw topp yonent bi. Donc dialogue feeñaat na Maanaam am na fu ñuy toll.
Jigéen ju baax.
Képp ku bañ waxtaan am rek yow nekkoo nitu jàmm, bëggoo jàmm.
Dëgg dëgg.
Mais mënul ñàkk parfois ñu teg dossier yi ci table. Ñi nga xam ñoo nekk opposition, ñi nga xam ñoo nekk pouvoir, ñu toog waxtaane wat ko. Ku ñu gis ni yow mi mën ngaa ñëw te boo ñëwee da ngay defar, ñu jël la. Parce que nag système du nekk nit de, mais luy dund ci nit la soxla.
Ah, li doon ci nit.
Waaw.
Loolu wax ko Baye Assane Mesere mu xam ko. Ndax yàgg na wax ma ne ko ñu ne ko système.
Du nit.
Aw doxalin la.
Aw doxalin la.
Aw doxalin la.
Waaw, nit ki mën na nekk ci système te du dund système ba. Mën naa la ci jox ay yu bari yoo xam da nga koy gis ci l'islam, ñoo xam ne ñi ngi woon ci lii mais nekkuñ, dañ cee nekkandi woon noonu rek, mais nekkul loo xam dañ ko bëgg ñoom doxal. Donc suñu gisee ne am na ñoo xam ñi ngi woon fële te ay nit lañu woon, dañoo nekkoon ci yëf yi, mais du nekkuñu nitu système. Ñu gis ne seen loxo set na, war nañu mën a ànd ak ñoom, mën nañ leen cee boole ñu liggéey. Ndax loolu yëpp, waaw, loolu yëpp day am.
Ndax anti système day defar système.
Day defar système, anti système day defar système.
Waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf maman, am na solo ci ubbi gi. Mbokk yi, kon ñi ngi dalal tey Seyda Hafsatou Fall di suñu maman boo xam ne mi nga ca Sen TV di jàngale, yore daara nag fële nga xam ni moom mooy ca Sébikotane. Dinañ ci ñëw léegi, muy bés boo xam ne am na ko war caa war ñu war ñun ñëpp ñu war caa dem.
Waaw.
Léegi nag maman, ci alxuraan jooju la ñuy dugg. Nga may ñu tuuti ci diggante, maanaam nga may ñu ci alxuraan.
Waaw.
Mu may ñu ñu dugg ci daara ji, xam bés bi kañ la, fan la, ak lu tax bés bi, ak bii mooy ñaata édition, ak noo koy doxalee. Waaw.
Waaw, xam nga alquran ba tey moom moo ñu gunge ci lii ñu doon waxtaan.
Waaw.
Ndax dafa ne Yàlla dafa ne wa man arada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Maanaam ku du mooyi alquran génn ko ci système bi, nee na seen dund du neex. Problème bi ñu am te yëpp ci àddina bi mooy dañoo du mooy alquran. Te alquran mooy téere bi nga xam moom la ñu war a atte woon.
Waaw.
Damay wax ne tey bu ñu jëloon mbindu mag ñi dugal leen ci système bi ci école yi, problème bi bëri mën naa dañ. Tey maam yi ñuy jàngal ñun xamuñu leen, Chouaïbou.
Wallaay wallaay.
Lañ ñuy jàngal ci ñoom ñun xamuñu ko, te suñuy maamaati maam ba léegi loolu la ñuy jàngal xale yi. Amul benn avancement. Tey boo demee tey ci werekaan yi nga xam ne ñoo àndoon ak mag ñi, seeni werekaan, waxuma mag ñi de, mais werekaan mooy mag ñi leen toppoon. Koo ci dugg tey loo soxla mën nañu ko tegal. Programme boo bëgg ci école yi mën nga ko jël ci ñoom ci seen xam-xam.
Dëgg la.
Pourquoi mënuñu jël mag ñoo ñu dugal leen ci seen, ñoom la ñu xam, ñoom la ñu gëm di.
Wallaay wallaay.
Ñu jël leen seeni mbir ñu jëla ko mel ne sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Maa ngi orienté nit ñi ci sëñ Mbàkke Buso. Kese kese nañ dem jàng dund sëriñ Mbàkke Buso. Ñu xool kooku ni mu meloon ci xam-xam, nga xam ni lumière la woon boo xam ne mën naa leeral àddina bi yëpp. Ñu jël mag ñoo ñu dem duggaat ci seen archive xool ko. Lan lañ ci mën a jël, mën ko ràbbale, tëgg ko, dugal ko ci seen école, ñuy jàng suñu doomi njom jom ak mbaax ak yiw.
Oustaz nga ko doon wax ci kun kaatiman li durri wal buusaa tanal xasan wa taalul jila yaa mutaallim.
Xoolal.
Maanaam ndaw bu ko jàngee, yii ci jamono ji du ci dugg.
Non, du ci dugg.
Waaw.
Te nag intellectuel ngay doon ah.
Waaw, dëgg la. Au niveau.
Intellectuel nga, au niveau na ngay nekk nag.
Yaay léegi dégg nga français.
Gis nga, kon yooyu mi ngi ci suñu biir.
Waaw.
Nañ ko valoriser, bàyyi ko xel. Alquran moom mooy li nga xam ne jullit ñëpp buñ ci jàppoon tey, atte woo ci problème yii nga xam tey moom la ñu am, duñ ko am. Te alquran nag Yàlla mi ngi ko jaarale ci yonent.
Mais dafa yeex yaay, xam nga nag.
Waaw.
Alxuraan ne ci alxuraan, alxuraan dafa yeex. Alxuraan Ah, yow it nag yaay, yu gën a gaaw yi mi ngi fii.
Ci lan la yeexee? Yu mel nan?
Ah, réew mi yeneen yi làqal làqar ci dugg.
Waaw, làqar ci, mais làqar ci amul mucc. Alxuraan nag dafa am mucc.
Ah oui.
Waaw, parce que boo xoolee système bi ñu dundee ci riba.
Wallaay, ah, alxuraan indi solution.
Waaw, boo gisee économie mënuñu taxaw ci àddina bi, taxaw benn place. Parce que riba ni mu bare la. Parce que alxuraan dafa ne alladina ya'kuluna riba laa yaqumuna. Laa yaqumuna, maanaam ñi nga xam ne riba la ñuy dunde du ñu jóg. Du ñu jóg. Da ngay jékki-jékki ñu ne la banque bi daanu na.
Oh là là.
Dëkk bi daanu na, ñii inondation, ñii nangam, ñii nangam, parce que riba ji Da leen di naj.
barke.
Yàlla nee na laa yaqumuna, même bu nekkee seeni grâce rafet na, après day yàqu. Benn taw moo ñëw rek yàqu ko. Lu gisoo ci àddina bi léegi? Parce que riba bi la.
Oh là là.
Léegi Mi ngi mel ni nga am saako xaalis bu lew, nga jël benn 1000 francs dugal ci, mu yàqu.
Yàq na ko.
Laa yaqumu na la Yàlla. Kon bu ñu fexe woon ba dina système riba bi nga xam ni dafa tas ci àddina, alal ji ñu yor mën na barkeel, te su barkeelee lu ñu ci bëgg a def dañ ko ciy def.
Kon fi ñu bëgg a jëmee réew mi, Alxuraan am na ci solution.
Alxuraan rek moo ci solution. Moo tax xale yi faaw ñu yaraat leen ci diine, tàggataat leen, yóbbu leen, préparer leen. Ah mais tey li baax ci réew mi tam, li baax ci réew mi tey, boo xoolee la majeure partie ñu koy doxal, waa daara lañu. Tey boo xoolee société fii, société yi fi gën a rëy ñi ko yor, mais ci daara yi la ñu génne, doon lekk mbaxal ak ceebu keccax.
Dëgg la.
Ñoo leen formé. Dafa am benn sëriñu daara boo xam ne dafa mës a jàpp benn nongam, jékki-jékki rek xool ko, dóor ko dóor yu métti. Bi mu ko dumaa duma yu métti, ndongo bi téye dóor yooyu, dem ba nekk mag, nekk kilifa di àtte. Sëriñ bi jékki-jékki jóge ci dëkk ca daara ja, ñëw di ko seet si. Ñëw fi mu nekk, ñi leen wax leen seen kilifa gi diw moo koy seet. Sëriñam ba ko doon jàngal ca diw moo koy seet. Bi ñu wax mu ne noonu kooku du fi dugg. Ñu wax mu ne kooku dóoroon na ma dóor yoo xam ne ca daara ja ba léegi nii xawma lan laa def. Bu mu fi dugg. Góor gi ni ko nekk na ma may 2 minute, dafa am lu ma koy wax, damay dellu. Kii mu ne la baax na, na ñëw. Ñu ñëwee toog ci suuf, sëriñ bi toog ci suuf.
Est-ce que
Mu ne ko waa baax nu yow waxal la fi indi. Mu ne ko dafa am dóor yi ma la dóoroon ca daara ja, dóor yooyu moom ma fi indi. Damaa dégg ne mat naa, bëgg laa leeral dóor yooyu du tax ma dóor la ko.
Waaw.
Dóor naa la te defoo dara.
Waaw.
Te yaa ngi àtte. Lii laa la doon jàngal, xamoon naa di nga yëg si fii mbaa doo dóor koo xam ne deful dara. Daal di jóg jël ay bagages, mu ne ko toogal.
Allahu akbar. Chet, dóor naa la te defoo dara, yaa ngi ci bërëbu àttekaay, mbaa doo dóor nit te defu la dara.
Mu ne ko lii laa la doon jàngal. Ba pare nag jël ay bagages am. Sëriñ mu ne ko bul dem, toogal. Mu ne ko déedéet, man maa ngi dellu ca daara ja, leçon bi rek laa la doon jox.
Allahu akbar.
Donc responsabilité la. Boo xoolee Omar ibn Khattab ni mu gouverner, mais ni mu gouverner, alquran moo ñu ko jàngal. Omar da doon tëdd ba guddi muy dox ci mbedd Madina yi di déglu, di xool en tant que président. Parce que président yëpp li leen na xam nga lan la. Fii c'est bon, fekk c'est pas bon.
Wax dëgg de.
Président Macky Sall war a jóge fii dem Géejawaay.
Waaw.
Xool Géejawaay nan la mel.
Bu ko waajee sax dañuy taal lamp yi, rakis sa tali Wallaay wallaay.
ñu defar lamp yi yàqoon. Bale lan moo xew? Parce que président day ñëw, dem jëlee nit Pikine, jëlee ko Géejawaay, jëlee ko Parcelles, solo leen ay yére. Président ñëw fekk Géejawaay set na.
Wallaay.
Lamp yi tàkk na. Ñu taal nañ fa ay cuuraay, ànd cuuraay yi génn na.
Wax dëgg de.
Ñu taxaw naan ko président wii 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 yaa fi ne. Mu gis mbooloo, mais président bu demee day tëdd nelaw. Daal di fii c'est bon.
Mbaa yëg ngeen yoonu Thiès bi, boo wàccee péage bi, tali boobu ngay jël jëm Thiès.
Waaw.
Keroog bi fa président Macky Sall war a dem def visite. Ci lañ defar tali boobu.
Ci lañ ko defar.
Bu njëkk ay kàmb la woon ak ay raara.
Xam nga Sébikotane laa dëkk.
Waaw.
Tali bi leer nañ.
Defar na leen ko te boobu visite bu mu fa doon def rek ci lañ jaar defar.
Président bu jàllee day jàpp ni lii moo fi ne.
Waaw.
Omar ibnul Xattaab nag loolu la doon bañ mu dal ko. Moo tax da doon bañ bu guddi mu jël oto boo xam ne ci jàngin amul oto, amul woon jàngin rek. Oto boo xam ne titre 20 kenn titre.
Titre 20 vitre teintée.
Vitre teintée. Kenn du xam kan moo nekk ci biir. Mu dugg nag ci dëkk bi di wëral boppam, dugg banlieue gii, dugg fu ñuy wax gannaaw raay.
Waaw.
Ba xool la fa ne. Dugg fu ñuy wax Pikine, Géejawaay, Caaroy, Malika. Duggal boppam ci ruq-ruqaani ba gis la fa ne. Kenn nettaliwul Omar de, moo duggal boppam. Président bu fi toog di yónnee.
Doo xam lu xew.
Doo xam lu xew.
Dëgg la.
Ci li fi jaar boo xawma li fi ñëw.
Macha Allah.
Kon président yi dañuy wàccal seen bopp ci terrain bi. Jël ay oto yoo xam ne kenn du leen xàmme. Dugg ci dëkk bi xool li fi nekk. Omar ibn Khattab nii la gouverner. Moo tax bés dafa tëdd ci mbedd Madina di nelaw. Président nelaw ba lex bi taq suuf. Benn waay tiim ko ni ko acam, tagg ko ni ko yaay yaay nelaw nag Omar. En tant que président nga tëdd ci mbedd yi di nelaw ba sa lex bi taq suuf. Ni ko xam nga lu ko waral? Xakamta adalta fa nimta fa nimta yaa Omar. Dangaa atte, maandu ci ni nga atte, moo tax nga am fitu tëdd ci mbedd yi di nelaw. Kan moo ko ñeme tey?
Kenn.
Tey kan moo ko ñeme?
Déedéet.
Kuy génn rek am nañu la dara.
Wallaay ndeysaan. Aywa, mi ngi doon kon suñu mama Hafsa Fall la ñu dalal. Waxtaan wi am na solo. Xam naa ñu daal di ba waaxu tuuti nag, loolu moo ñuy may. Ablaye Diallo, nga woon ma ay quelques captures bala ñu ñëw ci vidéo yi nga xam ne topp monté na ko léegi. Vidéo yi nga wala photo yi nga xam ne moom la ñuy wan mooy daara ja nekk ca Sébikotane. Muy daara joo xam ni man keroog ba ma fa ñëwee dama ne ah yaay de fii de mag ñi dina jàng si de, ndax bërëb ba daara bu njëkk dañ daan jàpp daara dafa war a salte, sëriñu daara dafa war a salte. Nga dem fa fekk xale yi condition yu ñu nekkee baax.
Wax dëgg Yàlla.
Ma ñëwit fekk nga nekk seen biir, nekk seen moroom.
Dëgg la de.
Nga fekk leen sëñ bi ci façon boo xam ni ku fa ñëw sa doom ne fa da ngay gën a noyyi, gën a sant Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ma nga ci Sibi Xutaan, xam naa bala ñoo jeexal ñu joxe sa numéro bu ñu duggee ci li nga xam ne mooy programme. Léegi nag yaay ñii.
Waaw.
Ñenn la rek ci ñu ñu wan, mais bari nañu.
Bari nañu.
Xam naa boo leen xool damay gis sa xol bi day sedd.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa mel ni ak ñoom benn ngeen.
Benn lañu.
Waaw.
Waaw.
Nga indil sa daara ji maanaam.
Waaw.
Sa diggante xale yi. Lan moo leen lié ak njàngale mi daara ji foofu, difficulté bu dee am na ko.
Waaw.
Ak nooy doxee ak ñoom.
Waaw, sama diggante xale yi nag lu fort la, Chouaïbou.
Waaw.
Xale yi.
Fii yaa ngi taxaw ñu seen biir.
Waaw, maa ngi leen di Bi jour Korité la woon, dañ doon noos.
Fii lu ñuy def nii yaay? Oh là là.
Dama leen di, waaw, dama leen di jël ay traiteur. Maam bu maa ngi koy nuyu, waaw, moom moo ñëw ak équipe am.
Yaa ngi soppi daara de traiteur.
Waaw, moom moo ñëw ak équipe am, boo leen xoolee sax di nga leen gis. Ñooy defar affaire yi. Wutal leen ay nag, gis nga. Ñu changé visage yu daara ji. Def ko ay kii yu rafet, décoration yu rafet.
Waaw.
Ñu nuróole ay yére. Ma laaj xale yi lan ngeen bëgg jour Korité. Ñu lu ñu wax, li ñu wax yépp bu ma ko amul it ma dem lebi ko. Andi ko. Fi mu ne nii bu nee suba la Korité, bu nekkoon am nga fa doom, boo demee nii ni ko nañ dem, dala naan non non, demal.
Déw ma.
Wallahi lazim, dala naan déw ma. Donc pour bañ ñu xalaat seen kër yi. Li ci gën a daw yaram, xale yi bi ñu paree dañ doon wax yaay namuñu suñu kër yi, namuñu suñu kër, loolu lañ doon way. Di tëb di daal. Donc ma ànd ak ñoom. Nii laay dundee ak ñoom, ah, nekkul benn événement mooy tax ma ñëw ànd ak ñoom di foo, déedéet. Mais su ma demee nii, parfois damay sol sama blouson man. Su may entraînement ci biir xale laa entraînement ma ak ñoom.
Est-ce que
Ñoo may tiiral may tëb.
Ah oui?
Wallahi ñoo may tiiral may tëb. Maa ak ñoom dañuy def ay électrique, dañuy foo, dañuy bëree, parce que ñoom laa dëkkal. Ñoom ñooy samay dëkkandoo.
Waaw, man ñëw naa fa, gis naa loolu.
Ñoom laa dëkkal, ñooy samay dëkkandoo, ñoo may wéttali, ñooy samay xarit.
Ndeysaan.
Ñooy sama lépp daal. Man xam nga duma fréquenté ay mag.
Waa dëgg la.
Man xale ñooy sama, ñooy ñoom. Donc loolu moo nekk sama diggante ak ñoom, am amour bu fort boo xam nag dafa nekk sama diggante ak xale yi.
Mais bu njëkk jàngalekat da daan seq ak jàngale rek wàcc wala jàngale jox ay waajuram.
Waaw.
Léegi sa diggante ñoom nan nga ko, noo ko ràbbalee nii ba mu mel nii?
Waaw, mooy amour bi nekk sama diggante ak ñoom, nga xam ni man sax xawma lan la. Fi mu ne nii am na ci koo xam ni daaw dafa kii visa am dafa génn. Papa ji dafa am problème pour wax ma ko. Parce que ni ma mel ak moom. Chouaïbou, jour boobu bi ñu ma ko waxee, guddi gi yëpp dama doon jooy.
Ndeysaan.
Billaahi, guddi gi yëpp dama doon jooy. Parce que ni ma mel ak ñoom moo tax damay dem ba xale yi kuñ ci nar a jël nii dama am dama wax seen yaay bu mu fayati, bu mu fay. Bàyyi ko.
Bàyyi ko fi rek.
Tellement que ni ma mel ak ñoom. Loolu nag xale yi li ma leen jox tam dañ ma ko delloo. Fi mu ne nii su ma xëyee nii kontaanuma, ñoom dañ koy xam.
Ndeysaan.
Su ma feebaree aussi Dañ koy xam.
Dañ koy xam.
Barki démb ñi ma àndaloon xam nañ ko, dama sonn sonn. Ma war a liggéey seen TV. Ma solu génn, déjà man su ma soloo génn muy xale yu góor yi ñoom ñëpp dañuy tàcc.
Ndeysaan.
Di yuuxu yaay yaay da nga sañse.
Ndeysaan.
Ma génn gis leen ñoom ñëpp ku ci nekk da nga taxaw dafa benn réaction. Après ma xool leen, man leen lan la? Damaa sañsewul. Ñu ne ma ah sañse nga kay. Ma leen déedéet, daaw leen def nii. Ñu ne ma sa kanam gi moo kii.
Moo Ndeysaan.
Sa kanam gi moo rafetul. Ñu ne sa kanam gi rafetul.
Ndeysaan.
Ma leen waa damaa sonn. Donc ma génne bu dugg ci oto bi, ñi ma àndal ñu ne ma ah lii doy na waar de.
Ndeysaan.
Donc ma xale yi loolu la ñuy dund daal, man ñoom sama ñooy sama dund.
Macha Allah.
Fi mu ne ni bu daara ji dee waaj a tëj, beneen nit laay nekk chambre.
Ndeysaan.
Waaw, bu ñu dee waaj a ñibbi nii, beneen nit laay nekk parce que dañuy manqué daal.
Ndeysaan. Ana Xafsa, ma ngi ca biir, ma ngi ca daara ji?
Xafsa ma nga fa waa.
Ma nga fa, xanaa léegi war naa wàcc.
Jànq la kay, waaw, ma léegi ñaare.
Ba fàtte wala ñu waxante woon.
Déedéet.
Maa ngi koy nuyu.
Ay ñetti xisib yooyu rek moo ko dese.
Moo ko desee.
Pour mu wàcc.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Mi ngi nii kon yaa ngi noonu seen biir nekk seen morom. Kon ci noonu nag la ñuy duggee ci li nar a xew, ñu jeexalee fa. Waaw, kon Alaaji Mourou, xam naa ni waa kii baa ngi bëgg a ñëw, mais ñu may ma ko rek. Léegi da nga am conférence boo xam ni da nga koy amal.
Waaw.
Lépp it muy wane sab liggéey. Di fàttali am na ñu fay mokkale alxuraan.
Waaw.
Incha Allah, conférence bi kañ la ak lu ko tax a jóg?
Waaw, conférence bi la 25 mai bii la.
Bii.
Muy samedi bii di ñëw incha Allah. Nekk bés boo xam nag bés bu spécial la ci man Chouaïbou. Parce que par ñaari at laa koy def. Bés boobu mooy bés bi nga xam ni xale yi nga xam ñoo mokkal alxuraan, ñoom lañu fa war a terale.
Ndeysaan.
Nga daf maa jege ci xale yi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu Waaw.
Non mais xam naa. Bësanteel rek. Waaw, boo fi defee leen Assane Mesere da lay TikTok de.
Jour bi nga xam ci la xale yi war a ñibbee, jour boobu la. Waaw, mu nekk bis boo xam tam yombul tam.
Ah, ñi mokkal dañuy dem.
Xale yi maanaam jour boobu ñoom ñëpp ci la ñuy ñibbi.
Oh là là.
Waaw, ci la ñuy ñibbi, mooy yooyu fa daan xew rek, ci la ñuy ñibbi, waaw.
Te yow loolu attanoo ko?
Non, vraiment, xale yi tam xam naa ne attanuñ ko, parce que ñoom tam bu ñu ñibbee guddi gi, Da ngay gis xale yoo xam ne finalement seen yaay yi dañuy def appel vidéo.
Oh là là.
Nan Seyda waxal xale yi pour ñu tëdd affaire yooyu. Dafa xaw a kii daal. Am na ñoo xam daal bu ñu demee ba mat une semaine, presque duñu nangoo tëdd ci seen kër yi.
Oh là là.
Waaw, damay dellu, damay dellu. Donc loolu, samedi boobu nag ci la xale yi di ñibbi.
Mooy samedi bii di ñëw.
Mooy bii di ñëw, waa.
Conférence bi fan lay doon?
Sébikotane lay nekk.
Sébikotane ci fan?
Waaw, 9h ci suba lay tàmbali. Sébikotane, boo ñëwee ba ci église Sébikotane.
Waaw.
Boo ñëwee ba ci église bi rek, boo wàccee ci église bi, foo laajte daara ji dañ la koy wan.
Daara ji nu mu tudd, daara kan ngay laaj?
Daara ya Xafsa ummul muminina, maa ngi ko tuddee Xafsatu doomu Omar ibnul Xataab.
Ndeysaan.
Moom lañ ko tuddee Xafsa.
Daara yaa Xafsa ummul
muminina, waa, moom lañ ko tuddee. Waaw, Xafsatu ummul muminina nekkoon soxna ci yonent bi, doon doom ci Omar ibnul Xataab, moom lañ tuddee daara ji.
Mooy samedi bii ñu jëm.
Samedi bi di ñëw.
Incha Allah.
9h ci suba lay commencé. Ku julli fajar daal bul tëddaat boo bëggee am place. Xale yi fa mokkalee ak xale yi fa wàccee, ñoom la ñuy bëgg a teral.
D'accord.
Ñoom laa bëgg a teral. Te teraanga jooju nag man kese damaa lot pour def ko. Ma bëgg jullit ñëpp ñëw jàppale ma. Ma teral xale yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal alquran.
Incha Allah.
Nga xam ne ci daara ja lañ ko mokkalee. Bëgg a wane tam liggéeyu daara ji, ndax daara ji comme ni ko xamee, danañ fa jàng alquran, dañu fa jàng anglais. Te du leen yàqal ci seen taxfiisu quran dara. Donc moo woo jullit ñëpp, soppe alquran yëpp, ak képp koo xam ne soppe yaa Seyda nga wala soppe Chouaïbou mi nga xam ne moo toog. Maa ngi lay woo ci bisub alquran boobu. Pour jullit ñi ngeen ñëw jàppale ma bis bi nga xam 2 at yu ne laa koy def. Pour bëgg rek mu nose. Pour bëgg ma am force boo xam ni dinaa ko teralee sama jamaa yi. Xale yi jamaa yi lañ leen tuddee, moom lañ leen di woowee. Waaw, kon daal maa ngi woo ñëpp.
Léegi numéro bi ñuy jaar mooy 200 bi 47 bi.
Déedéet, 500 bi la, mooy numéro daara ji.
Mooy numéro daara ji. Léegi jox ma ko, xaaral, xaaral. Waaw, 77.
535.
535.
96.
96.
50.
5 50.
Waaw.
Voilà. Kon mi ngi noonu. Kon loolu, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, benn yemul rek ci ñi bëgg a ñëw ci programme ba, wala ñi nga xam ne itam bëgg nañu dugal seen ñaq ci daara ji.
Waaw.
Waaye yow mi bëgg a jël sa doom it, ñu mel ni xale ya fa nekk ba mokkal alxuraan, amee yaru diine ba pare, yiwee comme nii, nekk ci condition yu baax. Waaw, xale bi buñ ñëwee moo ki leen di jàngal benn la ñuy doon. Maanaam xale duñ ñëw nekk lële.
Dëkk fii, Non, non, non.
sëriñ daara ji nekk lële. Yéen a bokk lu ngeen di lekk, bokk fu ngeen di tëdd, bokk fu ngeen dëkk.
Dëgg la de.
Ngir nga nag bëgg a jàpp ci daara jooju, da ngay woote ci 77. Xam naa Serigne Fallou Goumbala wala Abdou Top dina ko def ci écran bi. Muy 535 96 50. Xam ngeen façon yi ñuy yónnee. Fexe leen ba yónnee. Te man damaa xam gune yi. Man gune yi Man ñëw naa fa.
dañoo yàqu ñii.
Keroog ba ma ñëwee ba pare ba tàllal sama loxo.
Waaw.
Ah.
Dëgg la de.
Waaw, ñii ay gune lañ yoo xam ne Alxuraan rek la ñuy xëy di jàng.
waaw. Waaw, li nga leen defal tam dafa rëy.
Daa déedéet.
Yow yaa ñëw wane seen daara.
Déedéet.
Ñu ne tonton Chouaïbou dinañ la ñaanal.
Ah, moo taxit de.
Ñaanal nañ la de.
Ñaan nga ñëw na de.
Wallaahi.
Jot naa ci de. Kon 77 535 96 50. Bu kenn woote nag naan émission bi neex na. Am na ci solo nag, waaye maanaam daal ñëw leen.
Ah.
Dégg nga Ablaye Diallo. Kon numéro baa ngi noonu, 77 535 96 50. Incha Allah ngeen daal ciy jaar. Mën a amaale yeneen information, yéen ñi bëgg seeni doom jàng alxuraan ak yarub diine.
Waaw.
Yaay, looy tàggoo?
Di la jaajëfal rek. Comme ni ma la ko doon waxee. Wax dëgg Yàlla, bis ba nga ñëwee ca daara ja, def fa la nga fa def, ñu bëri seen doom yi jaar nañ fa.
Alhamdulilah.
Ba mokkale fa alxuraan.
Alhamdulilah.
Ci sa jëmm ji la jaar. Am na koo xam bitim réew la nekkoon, dooma mokkale ba mu yóbbu ko Fuuta. Jigéen la ba mu tari.
Alhamdulilah.
Ci sa émission boobu la jaaree. Di la ñaanal baax ci sa taxawaay ak sa détermination. Man ay temps doon naa tiit ci yow. Naan la Chouaïbou bul tudd tur. Del wax ndax di la surveiller, bugguma dara loo xam ni da leen di dal. Yow Assane ak Sandiogou ak waa kër gi yëpp. Di la ñaanal bu baax, di wax ñëpp daal. Képp koo xam ne bëgg nga ma, maa ngi lay woo, di ci woo président nag.
Incha Allah, président Diomaye.
Di ci woo Président Diomaye.
Day ñëw kay.
Di ci woo président Ousmane Sonko. Di woo képp ku baax ku nekk ci réew mi.
Di ci woo El Malick.
El Malick.
Birame Souleye.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Waaw, parce que lii mbiru daara la, mbiru alquran la. Ba xam suñu monsieur le maire Alioune Pouye mi ngi foofu ca Sébikotane. Daara ja, première conférence bi daa fekk mi ngi doog a falo, mu ñëw toogandoo ak ñun. Vraiment ba mu jeex. Fi mu ne nii bu conférence bi dee waaj a ñëw, maire Alioune Pouye doy yónni ay xale ak ay camion ñu ñëw nettoyé gox bi ba mu set.
Ndeysaan.
Keroog dama ko jot, mu ne ma dama tukki. Dinaa ñëw balaa conférence bi, mais na ma ko defoon noonu laa koy defee. Dinaa yebal ñu ñëw defar maanaam quartier bu mu set wecc. Ba pare ñëw taxaw ma. Te moom mooy suñu maire gox.
Mooy nan?
Ak Alioune Pouy.
Alioune Pouy.
Waa ci maire yi nga xam ni ñu ngi doon jàppale président Ousmane Sonko, ci la bokk. Keroog bi Ousmane gagné, xale yëpp a bàbbeeku. Ñoom ñëpp dem ba ca këram, jubilé ak moom. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom tam jàpp na ci daara ji ak jullit ñëpp ñi nga xam ni maanaam ñi ngi seetaan, ñi nekk pouvoir, ñi nekk opposition, ñëpp ci daara ji lañ bokk. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Alhamdulilah, jërëjëf maman, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon bis baa ngi noonu, incha Allah samedi lay doon 9h, na fa fekk ñëpp ñi fa bëgg a ñëw. Kuy ñëwit daal, gàddul dara indaale. Ku mënta ñëwit, numéro baa ngi noonu nga xam ne jox nañ leen ko. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a jàpp ci daara ji, muy 77 535 96 50. Ku dem ba ni fa yulub daal, en tout cas damay ragal sax yow bu dee paa nga wala ku mel ni ma Sikim nga ni ma damay jàng.
Nga toog.
Daara ji set na, sell na, xale yi ñu ngi ci bien yu baax a baax. Kon ñu ngi ciy wax président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi. Ñoo xam ni daal daara yu mel ni bu fi baree, incha Allah léegi li ngeen bëgg ci réew mi am. Ndax xale yi daañu am yar, daañu amum njàng te daañu am xam-xam.
Dëgg la.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, Abdou Top, Serigne Fallou Goumbala ak Modou Diouf ñoo nekk ci réalisation bi. Jox leen ab dikk ba ëllëg ci waxtu wi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.